Plateau yi ñëpp rek gis nañ démb moom ku xëy taal sa télé wala nga déglu Zik FM, D-Média def na ci liggéey bu am solo boo xam ne kenn du ko nattable. Loolu nag mooy wane taxawaayu kër gi ak dundal gi ñuy dundal démocratie. Di leen féliciter yéen ñi nekkoon sur le terrain yëpp. De moom sori woon nga, jóge woon nga Géejaay dem ba Parcelle. Di jaajëfal
Maa ngi woon ca li commune bu Golf Sud.
Ah, Golf Sud. Voilà, di jaajëfal ñi nekkoon sur le terrain ñëpp ak ñi toogoon, parce que ñi ngi ci woon ba guddi gi sori. Di topp li nga xam ne mooy résultat yi, dara ump ñu ci ñun ñu nekkoon ci kër yi di leen seetaan ak di déglu rajo bi. Comme li nga wax, nit ñi dafa mel ni dañu xaw a sonn tuuti ci demum élection ak voté ak dem campagne ak dem ci urne yi. Lan moo tax nag? Dina neex a expliquer. Bu ñu demee ci ginnaaw tuuti, mois de mars, président bi fi nekk ñu votel ko ci 54%, deuxième am ñu voteloon ko ci 36%. Ñu dem 7 mois, ñu ne li dem ci urne yi voté lépp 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 matul 50%, maanaam 100 boo jël 49 ñoo jote dem voté ji. Su boobaa mën nañu kenn ku ci nekk di nga mën a poser question muy lan moo tax nit ñi génnuñu ak lu waral ñu waroon génn te génnuñu ak lu leen tere génn ci lu mat ci loo xamante ni si matul un an, matul 2 ans, ci 7 mois lay toll, maanaam juróom-ñaari weer. Juróom-ñaari weer, ki waroon poser candidat posé na candidature am. Ci biir juróom-ñaari weer yi, ñi waroon def seen campagne def nañ seen campagne, ñi waroon def seeni caravane def nañ seeni caravane. Lan moo teree nit ñi nga xamante ne si ñooy dundal démocratie, ñoom ñu dem voter pour joxe seen baat? Mbir mi nag, comme li may faral di wax, démocratie mooy ki nga xamante ne si day xëccoo ak ki nga xam ne bu tànn jotee mooy tànn ak ki nangu lu jóge ci tànneef bi. Loolu moo xew démb. Démb 41 coalition ñoo doon xëccoo, population bi ñoo dem tànn. Li jóge ci tànneef bi, li mu wane mooy coalition bi di Pastef moo jël première ci li nga xamante ne si moom la askan wi tànn. Loolu nag du miracle, Fatou. Lu tax du miracle mooy Sénégal li ñu baaxawoo doonte yàggaguñ fi ci ay at, waaye li ñu baaxawoo mooy képp ku ñu jox palais jox nañ la assemblée. 2000 bi Abdoulaye Wade ñëwee, jox nañ ko palais, jox ko assemblée massivement. 2007 ñu joxat ko palais, joxat ko assemblée massivement. 2012 ñu jox Macky Sall palais, jox ko assemblée. 2019 ñu jox Macky Sall palais, joxaat ko assemblée. Kon 2024 bu ñu joxee Sonko ak Diomaye palais, joxaat leen assemblée, du miracle. Maanaam dafa mel ni gagné parti au pouvoir bi day lu bees. Parti au pouvoir ñëw gagné assemblée nationale, boo seetloo ñoom ñi fare ci coalition Pastef, day mel ne day lu bees ci réew mi. Te réew mi 1960 ak tey, chef de l'État bu ñu mës a jox palais, yow nañu jox majorité assemblée pour nga doxal. Kon du miracle. Waaye tey li tere nit ñi génn, comme sa question bi, nit ñi dañu sonn wala dañu tal leneen lu dul bàyyi ko ci seeni biir kër dem naan dañuy voté ji, wala dafa am leneen lu gën a doon yitte ci ñoom, muy bu dee góor xëy dem uti lum dundalee njaboot gi, bu dee jigéen dem ca marché ba uti lum toggale njaboot gi. Lu ci nekk mën nga ko ci jàngat. Bu dee xale, ndax dañu daan gis boo xoolee mois de mars centre de vote yi, jeunesse bi ci ëppoon, mag ñi doog a ñëw. Jeunesse bi ñoo ëppoon ci centre de vote yi, seen yaay ak seen papa yi topp ci troisième âge yi doog a ñëw. Bii boo xoolee da nga naan mag ñi ñoo ci ëpp ndaw ñi. Diggante bi ndaw ñi génnee sax, ndax diggante 8 heures bi ñu tijjee bureau de vote yi ba 11 heures midi, yaa ngi ci 10%. Bi ñu añee noonu ba pare jëm ci ngoon gi, kër gi commencé sedd. Ci nga amaat, ci nga ci dollikuwaat tuuti luy toll ci 39%. Diggante boobu da ngay commencé gis jeune bi, jeunesse yi di génn te taxul mu bari lool. Da ngay romb ci terrain football yi démb ci ngoon, gis xale yi di def seen match d'entraînement. Gis xale yi di football. Mu leeral la kon xale yi génnoon mois de mars pour dem ci centre de vote yi, dem ci urne yi, bu ñu am ci ñoo xam ne sax voté wuñu, waaye dañ doon dem pour protéger, pour wane seen mbégte, pour wane njàppale gi nga xam ne ñu ngi koy jàppale pouvoir bi fi nekk. Loolu nag bu amee, ñu toog tey 7 mois, ñu gis ni taux de participation bi dafa wàcc ba yegg ci 49,97%. Su boobaa war nañu laaj lan mooy problème bi, lan moo xew ba nit ñi demuñu voté ji? Lan moo xew ba ndaw ñi nga doon gis ñu doon génn taxaw ci centre de vote yi génnuñu? Lan moo xew ba li ci ëpp ci jeunesse bi nga gisoon ñu génn dem voté ji génnuñu? Dañ daan gis sax ñoo xamante ni si dañ doon jógee ci ville bi dem ci village yi, maanaam ñi nga xam ne ay marchands ambulants nañ nekk fi Dakar di daan seen doole. Bu ñu masaan wax suba la élection wala ginnaaw suba la élection, dañuy paas dem ci seen village pour mën a voter. Da nga daan gis ñeneen ñoo xamante ni si dañ doon jógee ci biti pour mën a dugg ci biir réew mi pour mën a voter. Yooyu yëpp bii yoon gisuloo ko. Léegi nag, lan moo tax nit ñi tayel ci vote bi? Lan moo tax nit ñi nanguñ génn dem voter ji? Loolu mën na doon ay questions yu bari yoo xamante ni si mën nga ko poser, waaye mën nga ko répondre sa bopp. Muy nit ñi guddiñ toll, dama gëm ni man tal nañ seen bopp ci politiciens yi. Donte nag du démocratie, nit ku ne da nga war a jël sa carte nga dem voter ji, waaye dama gëm ni man nit ñi tal nañ seen bopp ci politiciens yi. Lu tax mooy borom kër bi doon xëy di daani dooleem, li mu mënoon am mënatu ko am. Ouvrier bi nga xamante ni si mu ngi woon ci maçon bi, wala mu nekkoon ci manœuvre bi, wala mu nekkoon ci ferrailleur bi, wala mu nekkoon ci carreleur bi, wala mu nekkoon ci ferraille bi di takk fer, bu ñu arrêté chantier yi, amatul xëy, amatul ngont. Des fois mu am dimanche am ci xëy moo xamante ni si ci lay mën a dem taqale weccet. Kooku bu ko gisee du ko jaral voté ji, day dem nekk ca loola. Ndaw li nga xamante ni si digoon nañ ko dig bu tooy xëpp, mu jàpp ni bu nguur gi ñëwee rek bambaam day daal di maase, mu toog 7 mois gisul dara lu dal xel, ba gis ci ay moroom yoo xam ne sax dem nañ ci gaal gi ñàkk fa seen bakkan, gis ci ay moroom yoo xamante ne si bu nguur gi ñëwee fekk nañ leen ci marché bi ñu teg table di taqale, ñu xañ leen marché boobu. Ndaw boobu mun na décourager ba kenn duutu ko jaral mu jóg dem di voté ji, rawatina élection législative yi ñu ñëw, yi ñu génn. Mu doon ay mbir yu baree baree bare yoo xam ne faa yoo xam ne bu ci nekk rek mën nga ci def jàngat ci ne moo tere nit ñi dem voté ji. Waaye loolu nag dama jàpp ni ak ku koy mën di analyse, ki ci war a jiitu mooy gouvernement bi fi nekk, njiit li di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom ñoo war a njëkk a toog def lël: lan moo tax nit ñi génnuñu voté ji? Lan moo tax ñi doon ñi ngi gisoon ñu génnoon ko présidentielle génnuñu? Dañu am lu leen metti ba tax génnuñu, wala dañu amatul jotu dem voté ji? Te loolu musiba la, ndax citoyen bu ne war nga, boo amee carte d'identité nationale, war nga bu élection jotee, bu ñu campagne ba campagne bi jeex, bu ñu demee ba dimanche bi ñu ibbi centre yi, ibbi bureau de vote yi, citoyen bu ne war nga mën a jël sa carte d'identité dem voté ji. Bu njëkkoon it daa nga gis lenn ci benn côté, daa nga gis responsable politique yi di jël ay oto di dugg ci quartier yi di jël nit ñi. Démb yaa ngi koy gisaat, mais ci côté bi nga koy gisaate mooy ci ñi nga xamante ni si ñoo yor pouvoir bi. Ñoom ñoo am moyen wu am ay oto yoo xam ne dañ dugg ci quartier yi, jël seen ay militants, jël seen ay militantes pour yóbbu leen ñu voté. Bii yoon da ngay gis ci côté opposition bi, moo xam dañoo amul moyen wala, mais da ngay gis seeni nit ku ci bëgg a dem sax, yow yaay jël sa engagement bopp dem ci arrêt bi, war nga dem ci arrêt clando bi pour mën a paas dem vote ñëwaat. Loolu nag du ñëpp a koy def.
C'est vrai que ne on a vu que ne peut-être opposition bi ñu ci ëpp tey génnuñu dem voter ji.
Voilà.
Parce que qu'on a vu quand même la présence quand même de Pastef sur le terrain.
Non, Pastef am na moyen bi quand même, moom moo yor état bi, am na moyen fee fenn fu nitam nekk fu ne mu dem jëli la ci oto yóbbu la, bu dee benn nit sax.
Est-ce que question moyen la?
Ah, dégg nga Barthélémy Dias toog ñu ne ko ndax di ngeen tëj seen campagne, fan ngeen koy tëjee, ndax di ngeen meeting, ndax Ousmane Sonko day meeting? Mu ne ñun amuñu moyen. Waaye ku amul moyen wu tëj sa campagne ci meeting, amoo moyen wu tasaare ay oto pour ñu mën a jël say militant pour yóbbu leen ñu voté. Léegi nag loolu dina indiwaat beneen lay, muy militant wala militante bi nga xamante ni si day jóg dem ci clando bi passe 200 wala mu passe 500 pour mën a dem voté ji ñëwaat ci kër gi. 1000 francs boobu muy ñàkk ci ngoon gi, suba mën na doon ndékki. 400 boobu muy ñàkk, bu guddee mën na jar fonde wala mën na jar cere ak meew. Buñ ko tegee foofu tamit, daanaka du leen ko jaral dem voté ji ñàkk 1000 francs, wala nga dem voté ji ñàkk 400, wala nga dem voté ji ñàkk 2000, du la ko jaral. Lu tax mooy du la ko jaral mooy 1000 francs bi kat wala 2000 bi am na feneen fu mu xaj ci man. Bu fekkente ni ki am moyen bi nag moom dafa taal ay otoom ñëw jël si la gratuite sa buntu kër, yóbbu la, xaar la nga voté, mu indiwaat la, su boobaa yow amuloo ci benn coono.
Est-ce que aussi loolu tamit lay la quoi? Parce que vraiment li am, man pour man layalee ko loolu dafa yomb.
Lay mooy lan? Non.
C'est-à-dire que ñi nekk au pouvoir, que ñi nekk au pouvoir am nañ ay moyens transporter seen ay électeurs.
non, lay ak
Ñi nga xam ne ñoo nekk opposition amuñu ay moyens transporter seen ay électeurs.
Pourtant Pourtant, en quelque sorte, man li muy wax ni aussi, je l'ai vu sur le terrain aussi, parce que Pour ñu dem génnee ji seen ay militants pour ñu ñëw ci biir centre yi pour
Mais l'électeur en question. gis nañu.
Mais xam nga man
aussi, il y a deux choses en fait.
Waaw, mais sur le plan national, est-ce que loolu moom moo valable fépp?
Très bien.
Mën na nekk ay cas exceptionnels yoo xam ne mën nañ ko gis ci ay poche, mën nañ ko gis ci ay certains coins, mais loolu noonu la mës a demee toujours.
Donc ñoom ñii tey jii ñoo nekkoon, ñoo fi nekkoon, ñoo doon gouverner avant.
Très bien.
Il devait se préparer à ça. Su fekkee loolu mooy tax ñu gagner les élections. Macky ñàkk koo xam, Amadou Ba ñàkk koo xam, ñi nekk liste Sàmm Sa Kàddu ñàkk ñu koo xam. Donc man bëgguma ñu ala bëgguma xalaatee noonu bokk.
Très bien.
Ok, am nga ci Non, attends, voilà.
Terminer Sur ce point.
Xam nga man tooguma fi pour lay. Nee na moom bëggut a xalaatee noonu, mais na ma bàyyi nag, man ma am plein droit xalaatee noonu.
Très bien.
Ndax li may wax mu ngi sur le terrain. Te li may wax dafa bokk ci politique. Te li may wax dafa am. Te li may wax, ku gëstu gis ko, ku xool gis ko. Kon layalu tooguma pour lay. Dañuy def ay analyse. Dama njëkk a wax ni romb nañ xale yi ci terrain yi ñuy def match entraînement. Xale yi romb nañ leen ñuy def seen match. Romb nañ mag ñi ci buntu kër yi ñu toog. Romb nañ ñi nga xam ne tamit dañu leen a dañoo wane ne carrément amuñu moyen pour mën a jëli suñu ay nit. Nit ñi tamit du leen jaral ñuy jël seen moyen di passe pour dem voter ji. Kon man tooguma pour lay, dañuy def ay analyse. Lan moo teree nit ñi génn? Loolu kenn mënu ko ci génnee. Lay moom ki koy def mooy ki nga xamante ne si moom moo xam lan moo teree nitam génn, wala ki nga xam ne moom moo xam lan moo tax nitam génn. Waaye man mi nga xam ne damay def samay jàngat moom, tooguma pour layal Jean wala Paul, mais dama gëm ni loolu bokk na ci li nga xamante ne si moo tere nit ñi génn, comme li xale bi amee temps wu dem ci terrain bi, gëm ni entraînement dem ñibbi moo ko gënal dem voter ji, comme ki nga xam ne dafa am ngénte, mu ne dem ci ngénte bi ñu am fa benn 100 wala am fa 1000 francs moo ko gënal dem voter ji, ki nga xam ne dafa am chantier, mu ne nag gont ci chantier wala mu xëy ci dimanche bi am fa benn 2000 moo ko gënal dem voter ji. Noonu la amee koo xam ne demul fenn, mais du paas pour dem voter ji, ndax liñ ko tamaloon mooy jël si ko ci oto yóbbu ko.
C'est important, c'est important. Il y a beaucoup de non inscrits aussi. Ñu ci bàyyi xel ci ñoo xamante ne toll nañ ci âge de voter, mais seen carte ci bit ci ginnaaw defuñu ci non votant lañ ci def. Alors Abou Diallo, yow itam ban lecture ngay def ci élection yi d'abord, ni mu doxee fii ci Sénégal démb?
D'abord dafa am.